Allahu akbar.
Ko réere. Weer la woo xam ne dañ cee war a sant Yàlla ngir li Cheikhul Xadim génne woon ci wi weer, ci tukki bu yàgg bu metti, ni ngeen ko xame, aajowul sax guddal. Waaye weer la woo xam ne mbooloo mu bare a bari dañuy ñëw fekk si leen, yéen waa Touba, jóge ci mbooleem àdduna bi ngir teewe bés boobu, muy 18 ci safar. Ngeen xam nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci teral gan, wax na ne képp ku gëm Yàlla, gëm bés mujj bi, nay teral ganam. Teral gi nag mooy ne nekk ngir jëmmi Yàlla, ndax soo ko defee ngir jëmmi Yàlla, muy def nga ko jëmmi Cheikh Xadim rek. Te li nga koy terale itam na nekk lu dagan, ndax wax nañ ne képp koo xam ne fexe nga ba andi lu daganul terale ko sa gan, wala dara jaam tax nga terale ko loolee, doo ci am benn yoon. Misalan lu demee ni koo xam ne da ngaa wut sàngara ab ñollu terale ko gan gi ci lu xam ne Yàlla gërëmu ko, wax nañ ne bu keroog yowmal xiyaamee, yéen ñaar ñëpp da ngeen di ñëw, ku ci nekk wékku ci moroomam, ku ci nekk di rëbb moroomam. Te loola léeg-léeg nag nañ ci bàyyi xel. Ah, kii daal sama xarit la, xëy na tubaab la, mi ngi ñëw, wala kii nangam la, du bokk nu diine, naa ko wutal nangam. Ah, bu mu la dugal ci ëllëg yowmal xiyaam ngay tàbbi lu baax. Bul nëbb dara loo xam ne jaaduwul di ko dugal naan naa ko ko terale. Nee ko rek, ah, ñun kat suñu réew li lañ xam, boisson alcoolisée moo non alcoolisée moo fi am, bu ñu dul def dara lii la ñuy naan, nañ àndandoo naan. Waaye rus lu tax nga dugal ci moom, andi jox ko loo xam ne lii moom loolu lay jëfandikoo ca réewam te dëgganul. Su ëllëgee nii rek mooy fay bi. Nee nañ ku ci nekk day wékku ci moroomam, di rëbb moroomam, di yedd moroomam. Rawatina nag ki ko teroon daan ko: yow nag yal na la Yàlla rëbb, ndax yaa ma dimbali ba tax ma andi lu araam di la ko dundal, di la ko jox. Moom ki ko doon teral ñuy rëbbante. Nee nañ su ko defee dañuy wax: yéen jéggi leen fële rek, jéggi leen ca fële siraat. Nee na bu ñuy jéggi, ndëgg luñ njëkk a teg rek, dañuy daal di buy sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal ñoom ñaar ñëpp, ndax kee nangu na koo teral ngir loola, def ko ngir loola, def ci lu araam, te kii tamit moo ko ko yóbbee. Kon nañ ci bàyyi xel. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne gan su duggee ci kër, nee na day àndaale junniy barke. Gan moom mag ñi dañ koo mas a fonk sax, bu dul sax màggal dañ ko mas a fonk. Waaye ne su duggee ci kër di àndaale junniy barke ak junniy yërmande. Nee na Yàlla dana bindal boroom kër gi tib boo xam ne gan gi lekk na ko, dana ko ci bindal aj ak umra. Allahu akbar. Lu tuuti rek mën nga cee am, te du dem du tax ngay dem màkk. Lii nag lu mag la, kon bu leen xeel lenn ci lu baax. Ibnu Abbas wax ne benn dërëm boo xam ne terale nga ko sa gan moo gën junniy dinaar yoo xam ne, benn dinaar boo xam ne terale nga ko sa gan moo gën junniy dinaar yoo xam ne da nga ko def ci yoonu Yàlla. Gan moom Yàlla ko indi, te nitug Yàlla, Yàllaa ko yebal mu ñëw, teral ko rek. Wax nañ ne képp koo xam ne da ngaa teral sa gan ngir jëmmi Yàlla, su yowmal xiyaamee Yàlla dana la teral, dana la musal ci sawara, dana la tàbbal àjjana. Te loolu rek lañ bëgg, Yàlla nañ ko Yàlla def, ñu def ko ci jëmmi Yàlla tax. Rawatina nag gani Yàlla yi, man duyuufu Rahmaan laa leen tudde. Soo demee Màkka dañuy wax naan duyuufu Rahmaan, gani Yàlla yaa ngi nii. Waaye Seyxul Xadim, yaakaar naa ku mu tax a jóg nga nekk ci coono ñëw ba egg si fii, ganu Yàlla nga. Ah, kenn gënu leen nag ganu Yàlla. Kon te dañoo jóge fu sori, jóge fu sori ñëw ngir màggal jihaadkat bu mag bi di Cheikhul Xadim. Loola dong nga leen a yëkkati. Te imam Ali ngi nettali ne yaa yonent bi da koo mas a wax ne ko: yow Ali, xanaa xamoo ne su gan wàccee ci sa kër, Yàlla dalaa bëgg a xéewal? Ne saa bu wàccee ci sa kër rek, Yàlla dalaa bëgg a xéewal, jéggal la ci sa ay bàkkaar. Kon gan kenn waru koo xatal. Mu wax ne Abi Hurayra wax ne yonent bi da wax ne yéen nit ñi bu leen di bañ gan, ndax nee na gankat saa bu wàccee wërsëgam lay indaale. Nee na saa bu wàccee rek wërsëgam lay indaale, suy demit yóbbu seeni bàkkaar ngir Yàlla da leen di jéggal ngir taral ngeen ko taral. Ah, aussi loolu jar na bis bu ne nga ne naa am gan. Yonent Yàlla Ibrahima da daan génn ngir di séentu gan bés bu nekk, bés bu nekk dana génn bala moo lekk day séentu yi gan. Ah, léegi nun daanaka dundu tubaab bi yàq nañu. Waaw, wax nañ ne amul kenn koo xam ne kii teral nga sa gan ngi jëmm Yàlla, lu dul Yàlla day xool Yéen ñëpp da leen di xool. Nee na su fekkee mbooloo lañ mu xool leen, su fekkee ne sax boroom kër ga daa bokkoon ci waa sawara, nee na Yàlla da koy daal di boole ci waa àjjana ngir teral gi mu teral gan gi. Waaye nag mbokki jullit yi, dafa tombe weer wi tombeek lu ñuy tuddee ay mbir yu doy waar, muy tawat ji nga xam ne dafa feeñ ci àdduna bi. Kon nañu jël fekk pàggutéef yi nga xam ne noonu lañ mbir ko digale, luñ ci man sonn ci ak set rek. Ñu ñaan Yàlla nag mu musal ñu, musal mbooleem gan yi ba ñu delluwaat ci seeni kër mucc ànd ak jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. Ndax Cheikhul Khadim kat sonn na diiru dundam, sonn na ngir ñun 8 at yu manqué tuuti. Allahu akbar, samaanu yex yi ila xalil. Mbokk yi, xool leen loolu rek, mu génn koo xam ne yéen da ngeen koo génne te yéen a ko tooñ 8 at yu manqué tuuti. Kooku bu demee ba ne sama bés bii mooy sama bés bi nga xam ne war ngeen ma koo fonkal, wallaay ku ci mën a fonk dara nag loo ci mën nga def ko ci ngir yëmmi Yàlla. Ndax dafa sonn lool. Coono yooyu li mu ngi tàmbalee Ndakaar, Ndakaaru rek lañ ciy laal. Ndakaaru mi ngi ciy nettali benn néeg boo xam ne nee na bi ma ñëwee ba fi ma njëkk a dugal, ma defee ne fii de mën naa fee jaamu Yàlla ci guddi gi noppul. Nee na amir ba fa nekkoon mooy kañ fa faloon, nga xam ne ku doy waar la, yal na Yàlla tos toskareel ko. Nee na mu woo ko dugal ko ci néeg bu lëndëm, bu sobewu, bu bon. Sëñ Xadim waxee lool rek nga xam ne bu néeg ba baaxul. Te néeg boobu mu ngi dégg moo sëñ Musaa Ka di ko nettali. Nee na waaye la ma fa njëkk a def mooy man maa ngi soxla woo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàng ñaari saar. Nee na jàng naa ko fa muy Baqara ak Ali Imran, te yooyu saar la ñuy wax ne mooy tere sawara, mooy tere gàcc. Nee na ba ma ko jàngee rek lañ ma daal di musal ca, lañ ma daal di xettali ca foofu yi ñu mu dugaloon. Xool leen ab tubaab, mbokki jullit yi, xool leen ab tubaab ni mu bone. Moo ne ba léegi seen mbon gi ñu ngi feeñ de, ñi jàng sax xam nañ ne ni seen mbon gi ni mu feeñee ba léegi ni ñuy def. Waaye nun moo tax ma ne nañuy gëm li ñu gëm, du tere ñu xam seen xam seen wax ba noppi gëm li ñu gëm jaar ci nag, waaye bañ leen a topp. Saa buñ leen toppee rek toskare nañ, saa buñ leen toppee rek toskare nañ. Moo tax sëñ bi di wax ne su ma fàttalikoo néeg boobu ma fanaan, moom la ida zakartu zalika al mabit, fàttaliku moom moomee ma fa dugaloon, moom buur boobu ak dugal gëñ ma fa dugal ak coono yi ma fa jot. Nee na saa bu ma ko fàttalikoo sama xel mépp day génn sax ci ni ma doon doxe, waaye damay bëgg a jot ngànnaay ngir xeex, damay bëgg a wut ngànnaay ngir xeex fayu. Waaye nee na yonent bi moo ne ma dalal rek, ndax yonent bi la def ngànnaayam. Waaye Cheikhul Xadim ittewoo na teral gan lool, ba tax na soo demee ci nax ju ma ngay wax ne na ngay teral gan yi, di leen yaatal, di leen berndeel, di leen bégal, di leen jege. Nee na bu sab xol xat mukk ci gan, ndax léegi mu dem. Moom loolu la way ca, loolu la wax ca way ba. Kon jàngoro ji itam nag bu mu leen jiñ ci ngeen sori gan yi ak layee ne jàngoro la. Ah, loolu maa ngi ciy bàyyi seen xel de. Da ngay xool li gan la ko warooram ba noppi, xool nag lii te yaa ko tax a jóg. Waaye nga tax sa gémmiñ nooy waxee gan gi, noo koy ree, bàyyi leen xel loolu. Ah, te nee na ñu nañ ci wut lu bari, wax dëgg nag buñ ko wutee, ndax moom day taf gémmiñam nga taf sa gémmiñ, kenn du xoolante, kenn du reewante. Te sëñ bi wax ne dangaa war di ko bégal, di reetaan ci kanamam, ngeen di waxtaan. Bu boobaa nañ jàng Alxuraan te ñaan Yàlla, Yàlla mi mën a musle, musal ñi, musal gan yi ba ñëpp dellu ci jàmm. Waaw, bu ñu layee lool kat, ndax sëñ bi wax na ne wa dayfu akrim fa inna mabitahu haqqun wala takulu an nuzul. Nee na gan saa bu ñëwee na nga ko teral, ndax néegub gan moom daa war fu muy fanaan. Moom mag ñi dañ ko daan fàggu bu njëkk, dañ daan wut néegub gan di ko defar ba mu jekk, saa bu gan ñëwee ñu ubbi léppam ne fa. Moo tax sëñ bi dafa ne néegub gan moom dafa war. Nee na yow nag bul fexe ba bokk ci ñi nga xam ne gan da leen di rëbb, ndax nee na gan kat saa bu delloo dana nettali waa këram, bonte laajuñu ko. Saa bu ñëwee rek ba reer ba noppi ba tëdd na, waaye ñee dañoo baax nangam nangam, wala ci taskaren adi fee daal nelawuma fa, kenn defuma fa nangam nangam, faw mu nettali. Nee na wa in lam yusali, soo ko laaju. Kon nag gan dañ ko, kon nañ leen teeru ci di Leeral bachaasa ni ko sëñ bi waxee, becci suñu xar kanam, di reetaan, di wax ak ñoom, ndax nee nañ sax moo gën bernde, ndax ki ngay bernde ñëw tegal ko lee ba noppi takk say masque dem di ko daw, wala boo raxasu nii def nii, wa sëñ bi day bëgg a yàkkamtee dem moom it, day bëgg a yàkkamtee dem bi. Nañ seetaat nag, nañ seetaat, terewul ñu jëfandikoo fàgguteef yi, waaye nag nañ seetaat ne gan dafa am àq. Waaw, Cheikhul Khadim, bés bi bésu mbooleem xeetu lislaam, ndax Cheikhul Khadim yeyoo na lii. Ñun ñi ko xam, ñun xam nañ ko, xam nañ ne yeyoo na ko, ñi ko xamit ba lànk xam nañ ne yeyoo na lu ëpp lii sax. Ndax mi ngi wax ne tagg gi may tagg yonent bi dafay xëjul ci néeg boobu, wax na ci tagg yu bëree bëri yu mu tagg yonent bi, waaye nee na tagg gi may tagg yonent bi ommatal na loo xam ne kenn amu ko ku dul man. Nee na ommatal na ma ba jël kun teg ci sama loxo. Kun, kun mooy su la neexee nekkal. Innama amruhu iza arada shay'an kun fayakun. Cheikh Khadim da daan wax rek nangam nangam mu nekk. Nee na te mi ngi ko jëlee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di wax ne képp ku ma jort ne du ma liggéeykatu yonent bi, képp koo xam ne jortu nga ci man ñaawteef, jàppar ne du ma liggéeyu yonent bi, damaa jóg ngir yeneen i mbir, nee na sa njortu war na la, saytaane war na la, na nga muslu ci sunu borom. Fa garrahu zann ma allaini falyastahi bi rabbina al muini. Daa di wax ne wax naa sax bayit woo xam ne doy na seede ci sama jëmm man. Koy laaj naan Cheikhul Khadim lii ana yoonam wi nangam ak nangam critiqué, nee na wax naa bayit woo xam ne doy na seede ci man. Te nee na ki dégg nag, kiy dégg ne damaa dégg ñu ne nee na nangam, yemul ak ki seede ki jàkkaar lool. Léegi daa mel ni Seex xam ne daa bëgg Seex dafa wax ne bayit yi ma bind mooy seede si. Bu leen wax ne dégg naa, waaye bu ngeen jàngee bayit yi ngeen xam ne lii mooy sama carte d'identité, mooy sama adresse. Raditu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi. Nee na loolu mooy mo bayit woowu la wax. Nee na buur yëpp soxlawul kenn ku dul Yàlla, doyloo na ko buur. Muhammad itam soxlawul kenn ci benn sabab bu mu yëkkati ngànnaay di xeex wala muy def dara, waaye Muhammad dong mooy sababam. Lépp lu mu soxla rek Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana ñëw fegal ko ko. Te noonu la demee woon ci xare bi ba mu dikkee. Kon nag Yàlla nu Yàlla fayal ko, Yàlla nu ko Yàlla fayal. Ah, xam naa ne mënuñu koo ñaanal, ñun li mu defal mënuñu koo fay, waaye nag mën na noo ñaan. Waaw, Yàlla miy fay, dégg naa ko bëggoon jazakallaahu la, jazakallaahu xayran, ku bëggoon la. Kon nag Yàlla nu ko Yàlla fayal. Yàlla mi mën a fay moom, Yàlla nu ko fayal, moom xam na la mu koy fayee. Ndax moo wax ne na ngeen ma terale bés bii, bés bii na ngeen ma ci santale Yàlla. Cantale Yàlla gi nag li ci ëpp mooy nañ jàng alxuraan, lu ñu mën jàng, jàng ay xasaay, lu ñu ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ci suñu réew mi. Te itam ñi xam kat xam nañ ne li ma leen wax nii am nañ ci lu wér. Xam nañ ne ñun jàngoro ji ba léegi réew tubaab yaa ngay gën a sonnaat, waaye ñun ñu ngi ci jàmm. Ah, ñoom ñu ngi koy gis, ñu ngay xalaat sax ñoom tëjaati seen réew, waaye gis nga ni Yàlla defal mi ngi gën a wàññeeku. Yàlla nu Yàlla dimbali barkeb Cheikhul Khadim. Jaalana allahu min allazina yastami'una fa yattabi'una ahsana.